Fa huwa alladi tamma maanaahu wa suuratuhu thumma safaahu xabiban bari'u nasami munazzahan an sharikin fi maxaasinihi jawharu lxusni fihi gayru munqasimi. Nee na fa huwa kon faagee tax ñu ni kon fa huwa kon moom sallallahu alayhi wa sallam alladi mooy ka nga xam ni tamma mat na maanaahu ab bindam, yaani kamalatuhu lbatiniya. Maanaa day dellu ci li nga xam ne mooy xuluq, mooy jikkoy biiram mat na sëkk, wa suuratuhu ak la nga xam ne si ni mooy melow biteem, shaklam, kooku mi ngi dollu ca xalq. Kon mooy ki nga xamante si ni du biiram du biteem léppam mat na. Waaw, summa safaahu topp Yàlla tànn ko xabiban muy soppe, di soppeb Yàlla waaye di soppeb ñi nga xam ne ñooy nit ñi. Nit ñi mooy an nasam. Nasam moom lañuy tekkee ruux, ruuxu nit ñépp nasam lañ koy wax, mi jamcu la ci nasamatun. Moo tax bu ñuy julleem néew, boroom xam-xam yi dañuy wax ne boo xamul ki ñuy jullee góor daam jigéen, ngay wax allahuma inni innahu nasamatuk, au lieu que nga naan allahuma bu dee ji góor nga naan allahuma innahu abduk, wala bu dee jigéen nga naan allahuma innahu amatuk. Boo ko xamut, boo nee nasamatuka rek nga ni bakkan la, boobaa dana ca dugg buy góor buy jigéen. Waaye summa safahu topp Yàlla tànn ko xabiban moo di soppe, di soppe bi Yàlla waaye di soppe mbindeef yooyu yépp, bari an nasami ka sàkk mbindeef yooyu, moo ko sàkk, moo ko defal, moo ko defarit ba mel noonu, bay soppeb Yàlla moo ko sàkk di soppeb mbindeef yi. Munazzahun muy ku ñu sellal, munazzahun muy ku ñu soreel, munazzahun moo xaman mooy ku xamante ni xejj laalu ko, an sharikin ci ku muy bokkal fi maxaasinihi ci ay rafet rafetam, mooy koo xamante si ni dara lum rafetle bokku ko ak kenn. Fa jawharul xusni nga ni xaqiqatu taar dal, cosaanub taar. Jawhar mooy li ñuy wax gànjuru ci wolof, moom la français yi di wax entité. Waaw, moom nag fa jawharul xusni mooy dëggi-dëggi mbir mi daal, xaqiqatu taar daal fii ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ne, xayru munqasimin du luy séddaloo dem ci kenn. Munqasima yaani alqasm, du luy taqsim, du luy séddaloo ci keneen. War xañu lay wax ni Yuusuf chatrul jamal la ko Yàlla jox, xaajub taar. Waaye bu fekkee sallallahu alayhi wa sallam moom Yàlla ma ngi ko jox ab taar ci lu mat sëkk. Waaw, li tax nag ñu mën a iftitaan ci Yuusuf te mënuñ ko moom nag, dafa am ak xëyba gu ko Yàlla defal. Doon nañ solo sax ni fa lama moom fama ra'aahu ahadun illa haabahu, nit gisu ko ludul ni am na ci moom ak wegeel. Solo nañ ci ni ab Arabi ku dëkkoon ca kaw ñëw na ci moom gis ko, arada bam ko gisee di lox. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di jóg, daa di koy dalal ca loxam googe, daan ni ko hawwin alayka fa inni lastu bi malik, dalal man duma la nga xamante si ni duma malaaka, innama ana bnu mraatun min qirays kaana taakulu alqadit, man doomi jigéen laa ju bokk ci Qurays daan lekk kii rek ni ñépp. Waaw, waaye ab taaram noonu la tollu woon. Doon na wax ca way wa lama samicu min Misra awsaafa xaddihi, falaw samicu kon fi Misra awsaafa xaddihi lama badalu min sawmi Yusufa min naqdi.
Nee na fa Yuusuf ban fay dagg fa Misra bañ fay dagg seen loxo yi, suñ déggoon lexub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na seenub dërëm sax duñ ko dépassé ci Yuusuf. Wa saxiba zaliqan law ra'ayna jabinahu la aatharna bilqat'i alqulubi ala al aydi. Zaliqa moomee moom ak àndandoom ya nga xam ne ñoo doon dagg seeni loxo, suñ gisoon ab jabinam, ab jëwam, ñoom bu boobaa kon waxuma la dagg seeni loxo, waaye dañuy def isaar tax gënale ko dagg seeni xol benn yoon. Xasan doon na wax ni lahu raxatun law aana mi'shara judiha ala al bar kana al barru anda min al bahr. Nee na mbaax ci boppam bu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aaloon, waxuma la xaaj waaye fukkeelu xaaj ba ñu xaajaat ko ba jox ko lenn la képp, nee na booba mbaax ci boppam dana mel ni géej ci joxe. Géej bañ ko xamee ba léegi mi ngi joxe te ba tey ci ku dem mu jox la. Nee na lahu himamun la muntaha li kibaariha wa himmatuhu sugra ajallu min addahri. Nee na am na ci yitte nag ak bar loo xamante si nii moom yu mag ya sax waxaale wuñ ko, yu ndaw ya nag ñoo gën a kawe ci jamono moom. Kookoy sallallahu alayhi wa sallam moom lay wax ne fa walladi mooy ka nga xam ni tamma mat na maanaahu ab bindu biiram, waaw lépp luy jikko mat na, wa suuratuhu ab bindam bi ngay gisit mat na ca na mu gëne. Summa safaahu topp Yàlla tànn ko. Summa googu nag tartiib ci xibaar la, tartiibu dikri wal ixbaar. Summa safaahu topp ci li muy xibaar la toftale, waaye du nu Yàlla da ko defal lool ba pare da ko tànn. Summa safaahu mu tànn ko moom sun boroom xabiban muy ab soppem di soppeb nit ñi, baari an nasami ka nga xamante si nii mooy Yàlla ma sàkk ndi mbindeef yi, munazzahun muy ku sell an sarikin walis ku muy bokkal fi maxaasinihi ci ay rafet rafetam, fa jawharul xusni xaqiqatub taar cosaanub taarkat fii ci ca moom la ne, gayru munqasimin du luy séddaloo jëm ci kenn. Da maddaathu nasara fi nabiyihimu waxkum bima chita madxan fihi waxtakimi. Nee na nag daa bàyyil maddaathu la nga xam ni wooteel naka an nasara chrétien ya, aha, fi nabiyihimu ci seenub yonent. Boo dee tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na bu ca ëppal nga na nga moytu def na chrétien ya defoon di tagg seenub yonent boobu ci mujj yàgg yemuñ ca tagg ka daal ni moom lan la, Yàlla la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na wax ni laa tatruuni kama atratin nasara Isa bnu Maryam, bu leen ma tagga tagg tagg ba yegg ca tagg ga nga xam ni moom la chrétien yi doon tagg seenu yonent, dem ba ca mujj ga nag ñu ni Yàlla la. Waaye doon na wax naan walakin qulu abdallahi wa rasuli, wax leen ni jaamu bi Yàlla la rek, ndax li gën a rëy ci lu nit di am ci digganteem ak boroom mi mooy doonub jaamam. Yàlla fi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran yépp, bërëb yi yëm ko gën a fonke, jëm ko gën a yëkkatee, ab jaamam la cay wax ni moom la doon. Subhaanalladi asra bi abdihi, ni ki noonu dikk na ci alquran ay yoon. Nee na nag moom daa ba leen ma daatu la nga xam ni wooteel na ko an nasaara yonente yi bokk chrétien yi fii nabiyihimu ci seenub yonent. Wax kum ta nga atte ginnaaw boo babee loolu moom man ngaa atte bi ma te ci lu la soob madxan ci tagg, boo man ngaa tagg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu la soob ci may ya ko Yàlla may, nga tagg ci moom fii lu la soob ci moom, wax takimi te nga xareñe ko bu ca ëppal ba jëkk teg ko uluhiya gi nga xamante si ni moom la chrétien yi def, Waaye bu ca yeesal ba yu ñàkk solo yi nit ñi di tagge nit ñi moom nga koy tagge, ndax loolu dikkul ci ña ko daan tagg lu mel ne ñoom Hassan Ibnu Rawaha ba ci moom mi ñu koy tagg ci yu ñàkk solo yooyu. Kon moom fii nag indi na fi an nasaara, ñi nga xam ni ñooy chrétiens yi. Dañuy wax ne an nasaara dañ leen koy tuddee ci ni ñoom ñoo dimbali woon Isa, waaye loolu booy gis da ngay gis ni amut, ndax Isa Yàlla dafa ni wa id qaala Isa bnu Maryama ya bani Israila inni rasulullah ilaykum. Ca bani Israil kon lañ ko yónni woon. Bu fekkoon ñoom dañ koo dimbali, kon ansaar lañ leen di tudde. Ña dimbali woon Isa ñoom la ñuy wax ansaarullah, ñoo ñe di ay jullit la. Ndax bu fekkee banu Israil dañoo xaaj ci ñett, ñenn ñi ñu doon ay jullit, ñenn ñi ñu doon ay yahud, ñenn ñi ñu doon ay nasaraan. Su fekkee yahud yi ci Yahuda Ibnu Yaqub, ñoom seenu càlla la, dañuy wax ni foofu la bawoo. Bu fekkee ñi ci doon ay nasaraan, ñoom nasaraana ci di ab dëkk bu ne ca Saam, dañuy wax seenu càlla la foofu la bawoo. Waaw, bu fekkee nag ñi nga xam ne ñoo dimbali woon, ñoo doonoon al ansaaru Isa, ñooñu moom Yàlla wax ni qaala al xawaariyuna nahnu ansaarullah amanna billahi wa shahada bi anna muslimun. Loolu Yàlla ko indi ci Alquran ca Ali Imran, muy lu leer. Kon ñooñu ay nasaraan lañ, ñoom la ñuy wax ay chrétien. Waaye bu fekkoon ña ko dimbali ansaar lañ leen di tuddee. Waaw, moo tax daa nee na nag foofu daa baal maddaatuhu la nga xamante si nii wooteel na ko an nasaara chrétien yi fii nabiyihim, di wax ba ni ab Yàlla la. Waaw, thalithu thalatha, ñoom ñu ni Yàlla, waaye ñoom nangu nañ ni moom ab yonent la, waaye doomi Yàlla la ak Yàlla. Kon nit boo nangoo ni yonent la, mënu nangu ni Yàlla la, ndax yonent du Yàlla. Loolu leer na ñëpp, ndax ñoom daneen nangu ni sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab yonent la, ni kee doon ab yonent, waaye ñoom gëmuñ ko, nanguwuñ koo gëm. Waaye ci li nga xamante si ni loolu lañ fàtte mooy ku na koo nangul la ku yonent, waroo ko mën a nangul Yàlla, ndax Yàlla du yonent. Kon seenu tàgg ak seenu xir ak def lu ñu war te defal lañ ca yóbbu. Moo tax mu ni daa baal loolu loo mën di tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, foofa moom bu fa yegg. Daa baal maddaat wala nga xam ne wooteel na ko an nasara chrétien yi fi nabiyihim ci seenub yonent. Wax kum te boo noppee nag ba bañ a def loolu moom, nga xam ne loolu mooy tër biñ la tere pour nga bañ koo def, mooy yeggal ko ci uluhiya. Wax kum bu boobaa nag boo deful loolu, atteel bi ma chiita lu la soob madxan ci tagg fii ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax takimi ta nga xare ña tagg ga nag. Wansub ila dhatihi ma chita min sharafin, wansub ila qadrihi ma chita min idami, fa inna fadla rasulallahi laysa lahu xaddun fa yucriba anhu naatiqun bi fami. Nee na ginnaaw loolu nag ba nga sàmmanteg yooyu moom, wansub askaneel ma chita lu la soob min sharafin ci tedd nga ila daatihi ca jëmmam ja. Wansub askaneel tamit ma chita lu la soob min idamin ci màggaay ila qadrihi ci darajaam ja. Ndax yooyu nee na doo ca waxa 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 wax ba fen, ndax yooyu moom sharafam ak màggaayam lu la soob mën nga ko ca askane. Ndax fa inna fadla, bayt bi dafa mel ni dafa ñëw di def taalil, mu ni fa inna fadla ndaka ngëneelu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rasulallahi di ndawal Yàlla li laysa lahu amut xaddun ab dayo, amutub yamukaay. Fa yucriba, waaw gis nga mu nasab ko, kooku jawaabu nafyi la, comme lam yaqum zaydun fa yazhaba, gis nga fa yucriba bam koy mën a leeral, i'rab mooy leeral, fa yucriba bam ko nee na ak ngëneelam amul yemukaay, fa yucriba ba muy mën a leeral anhu ci yemukaay bootu bu naatiqun bi fami, koo xamante si ni day naatiqun day wax bi famin aku làmmiñam képp ak gémmiñam. Nee na Gémmiñ moom lu am yamukaay la mën a leeral, waaye lii nga xamante ni mooy ngëneelul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amul yamukaay ba kuy tudd ak gémmiñ, kuy wax ak gémmiñ man koo leeral. Moo tax mu ne fa inna fadla rasulillahi, naka ngëneelul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom laysa lahu amut xaddun ab dayo, ab yamukaay, amut benn yamukaay, ndax Yàlla nee na walal axiratu xayrun laka min al ula. Ngëneelam fii waxaale wuñ ko, waaye day gën di yokk, di gën di yokk ba ca alaxira sax mooy gën fii. Kon amut ab dayokaay ba nga xam ni fa yuariba bam koy mën a leeral anhu ca dayo boobee mu yem, naatiqun kuy wax, kuy tudd, bi famin ak gémmiñ.